Mbokki amateur lamb yi, le 5 janvier 2025 ak Mbousnakh Production fii ci arène nationale. Loolu di nekk deuxième édition drapeau Malick Ngom, président CNG de lutte. Ñu ci sargal son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Faye. Mbousnakh Production andi leen ay xale yu mën a bëree ci ay combat yu neex. Grand combat bi di dox ci diggante Ngañ Seen bu Njaga Ñaaw ak Mor Yëkkini bu Parcelles Assainies. Boy Grand Yoff dina fa laale ak Cargo bu Malika. Loolu di nekk drapeau coach Thomas. Thiely 2 di fa laale ak Boy Saloum. Loolu mooy drapeau monsieur Ibra Sourang bu Ngunjaan, chef électricien A3S Sénégal célébrité Sarl. Carrière 2 ak bébé Tyson daañu fa laale. Loolu di nekk drapeau Soxna Daba Thiawane, commerçante et conseillère municipale. Ne ko rell dana fa jàkkaarloog déranger bu yëmbal. Jël dem ak caatu réseau daañu fa laale. Yaa xadi dana fa laale ak Boy Niang Junior. Robert dana fa laale ak double moteur bu Palmarin. Jël dañ di fa laale ak Jambala bu Yaraax. Boy Njaxas gi di fa laale ak Faga 2. Mbokk yi, Mbousnakh Production, sponsor yi koy gunge ci événement bi mooy King Boisson, buuru boisson yi, ak Huile Jador. Ñu ne entrée lamb ja 2000 francs la, amateur 3000 francs. Mbousnakh Production ne ma lépp luy cosaanu séeréer nag danañ ko wane ci bisu le 5 janvier boobu fii ci arène nationale. Mbokk yi, lamb jaa ngi noonu, deuxième édition drapeau Malick Ngom, président CNG. Ñu ciy sargal son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Faye.
Jërëjëf mbokk yi, comme ni leen ko waxee woon rek, combat spécial baa ngi nii, drapeau kan la?
Coach Thomas.
Coach Thomas, sama xarit, borom top 5 fitness, top 5 musculation. Ñaari champion yi ñoo koy bëre, Boy Grand Yoff ak Cargo bu Malika. Loolu le 5 janvier incha allah rabbi, arène nationale. Waaye bu leen fàtte grand combat bi diggante Ngagne Sène la ak Mor Yekini, ñaari champion yi war a bëre, drapeau coach Thomas. Boy Cargo, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Cargo.
Oui.
Di la ziar baax.
Oui, ñu ngi lay daloo ziar, di la nuyu bu baax a baax. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla di Seydina Muhammad, di gërëm suñuy ñaari waajur, waaye di gërëm waa Malika bu baax a baax a baax a baax, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay ñoo ñëpp quoi, di leen siyaar bu wér a wér wér.
Di lay ziar wér.
Ñu ngi siyaar.
Waa Malika.
Waaye ñu ngi fa, ñu ngi fa, ñu ngi fa, ñu ngi waaj bu baax a baax a baax.
Yëmbal benn barak.
Waaye ñoom ñëpp a ngi waaj, yëmbal benn baraak, Malika, xam nga.
Àllu ba ñaax.
Àll ba ñaax ba buun, xam nga. Tivaouane Peulh, ñëpp a ngi waaj làmb ji bu baax a baax.
Ak waa Mbëbës.
Waa Mbëbës kay, ñëpp kay, cappeeg lépp ay ñëw incha allah, bilaay ñu ngi waaj bu baax a baax.
Waaye foofu lañu teeree Mbëbës, Mbëbës.
Waaw, fii kay lu fi jub rek fa lañ koy yóbbu tuur, te luñ bëggul mu tuur fa du fa ñëw, bilaay.
Kii de nangul ko ko tuur.
Non, kii foog ñu yàpp ko ci oto yi indi ko fële montagne, day tuuru si de way Grand Yoff.
Boy Grand Yoff.
Ah Lamine, maa leen nuyu, di nuyu sama adversaire Cargo, di nuyu ñu fi nekk ñëpp, Omar Sall promoteur bi. Ah du nuyu zone 7B Grand Yoff gi yëpp. Waaw, xaar yàlla Grand Yoff ñëpp maa leen di bëggee, di bëggee waa ZEM, waa ASLM montagne, maa ngi leen woo ci combat bi, Castor gi yëpp. Waaw, ak Golf, waaw, zone 7B Grand Yoff gi yëpp. Waaw, naa leen booy Grand Yoff moo am bés, maa ci woo ñëpp, waaw. Incha allah.
Sa waay nee na leen ngay kii Mbëbës nga jëm.
Waaw, moom xalaatam la wax rek. Amaana moom daa xamul quoi, dafa ma umpule quoi, mais moom jàmbaar la sax na, moom dawul parce que ay moroomam ñoo fi njege quoi, daw. Dox man boo ma xamoon doo jël sama avance.
Loolu ay wax rek.
Serigne Bamba, boo ma xamoon.
Loolu ay wax la rek, bari Seydina wala ay wax la rek.
Mbëbës man foofu lay entraîné bi sawaay, man chaque jour maa ngi seen dini foofu. Foofu lay entraîné te côté boobu noonu sax yow man bugguma la fa sax gis. Barki Serigne Bamba, xoolal côté boobu noonu yow man bugguma la fa gis.
Loolu ay sóob la rek. Yow fekk nit ci géttam nga ne ko da ngay jóge ci géttam, loolu mënul nekk.
Déggoo lu ma la yow Côté boobu noonu laa la wax, yow man bugguma la fa gis yow.
Bàyyi leen loolu, ay non Malika la ñuy entraîné, dañuy nax seen bopp rek.
Déggoo lu ma wax, kii côté boobu noonu yow man Malika dama bële dara.
Dañuy nax seen bopp. Ñoom Bu ñëwee dañ lay dalal nga entraîné, jour ba ñëw ma daal la, loolu amul problème.
Déggoo lu ma la
Mën nga ñëw sax ma diriger la nga entraînement wala nga diriger ma, mais bu jour ba jotee moo war sa kaw, loolu amul wax.
Kan man ngay daan? Man ngay daan.
Amul miski la moo yow.
Yow kii daan ay nit benn combat day problème.
Waaw, baax na ci lu nga foog.
Yow déggoo lu ma la wax, yow benn combat nga fi xar. Ñun nekku ñooy mbëru benn combat, ñun bu ñu amee combat dañuy bëre, ba ñu amul combat dañuy
Waaw, baax Waaw, loolu nga foog. Loolu nga foog.
Kanam bu liis gi xam ni combat.
Waaye yow, waaye loolu nga foog, bàyyi sa koñ dama faa ñëw mboot ba taay. Kii Grand Yoff, barki Alaaji Fallu Mbàkke, dama faa ñëw mboot ba taay.
Waaw, boobu juróoguma moo tax xam naa boobu booy laa.
Dama faa ñëw Non, man yow su daaw rek maa ngi Grand Yoff di compétir. Te man du ma la fa fekk.
Waaw, xam naa boobu booy laa.
Adrien Senghor, terrain gaal gi, Adrien bëri naa ba taay arène nationale. Poids lourd, barki Alaaji Fallu Mbàkke.
Boo tojoon ñu xam la.
Ku bëreeg ay soq bu ndaw, xam nga ne amaana yow kii nii gaan yow kii du dara ci barki yàlla c'est que yoon bee xaw a kii rek moo tax, mais Lamine kii moo lool, kii du ma moroom
Déggoo lu ma la wax, yow boo tojoon ñu xam la. Xanaa boo jógee si man de, mais boo jógee si man moom sa waay fi nga nekk foofu ngay delluwaat.
Waaw, baax na ci lu nga foog. Waajal bu baax a baax a baax.
Loo mën defal, waajal bu baax a baax a baax.
Man ngay wax ma waaj. Man saison laay waaj, man waaju ma la yow.
Am nga làmb de, barki Alaaji Fallu Mbàkke, am nga làmb, bu ko caaxaane dof, bu ko caaxaane de, waajal bu baax a baax a baax.
Baax na. Incha allahu rabi dinaa waaj bu baax.
Bu la cinquee di nga xam lépp dëgg la. Dinaa ànd ak samay mbokk ñëw de, billaay dinaa ànd ak samay mbokk ñëw.
Xam naa man awma mbokk.
Nga ne miin nga Grand Yoff.
Non, grand dama fay ñëw Lamine, barki Alaaji Fallu, dama fay ñëw di fa mbapat chaque jour. Combat bi moo ma teree dem mbapati, mais ñun dañuy waaj di mbapat.
Ah, lu tax ñëwoo?
Non, mais ainsi dama lekk avance su jàmbur quoi, amoo droit dem di bëre, ndax boo ci blessure promoteur du ma yàq làmb, mu bëgg ñu defar ko ba mu rafet, moo tax dew.
Waaw.
Mais sinon damay waaj dem bëre ji, xam nga. Mais temps bi moo ñu ko mel la combat, mais bu làmb jàll yi duggaat di compétir. Ñun ay mbër lañ, benn combat ñàkk combat dañuy dem di bëre ji.
Kon yéen seen combat mën na dàq ci bés bi.
Non, dañuy bëre, bilaay dañuy bëre.
Déggalu ma la, kii ba amul sens ku put laa koy dóor.
Ah,
Barki Serigne Bamba.
Lamine, boo mënee rey dama rey, barki Seydina Mohamed.
Déggalu ma la, yow boo amul sens ku put laa lay dóor.
Lamine, saa yi boo mënee rey dama rey, garaawul.
pour est-ce que terewuñ ko sax?
Non, dee benn la, xoolal bu ko mënee sax na dóor ci loos bi, garaawul.
Non, pour terewuñ ko de, fii la ñuy tere.
Billaay xoolal fu mën a dóor na ko dóor,
Non, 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 pour terewuñ ko. Waaw, terewuñ ko de, fii la ñuy tere ak mbëkk. Non, fii la ñuy tere ak mbëkk, dégg nga.
lu ko lu mu mën na ko def ci làmb ji, làmb ji lu mu mën na ko def, barki Alaaji Fallu Mbàkke.
Waaw, ba bis ba incha allahu rabi.
Waaj nañ de, booy Grand Yoff, waaw waaj nañ de, lu leer laa la, waaj nañ de.
Waaw, xam naa ñun waaju dañuy nelaw. Non, ñun waajuñu de, ñun dañuy nelaw instant yii nii.
Waa Malika yëmbal benn baraak fépp, non waaj nañ bu baax a baax a baax.
Baa ñu nelaw rek toog baa ko muy waaj. Sa waay
Kon waa Malika nag taal yi sax sab ci làmb ji de, ak waa Grand Yoff aussi.
Non, Malika dañoo bokk ci làmb. Malika dañoo te dafa yoon gars yi wane seen bopp ci làmb.
Lamine,
Lamine, ñun ñëpp ñi ñëpp ñoo leen di dalal.
Kon waa Malika ñoo mën waa Grand Yoff.
Non, waa yow waa Malika duñ moroom waa Grand Yoff sax.
Waaw.
Kii dama koy daan sax ñu indi Zarko ma daan ko moom tamit.
yow de maa la mën. Déggoo lu ma la wax.
Mu barke yàlla mu kii dama koy indi daan ñu indi yeneen mbër
Yow man boo génnee si man laa la wax. Yow boo génnee si man.
Ah,
yu dëkk Grand Yoff ñu ñëw ñu bëre moo.
Yow boo génnee si man laa la wax. Foofu ngay jaar di daw sax mbër.
Waaw baax na si lu nga foog.
Man damay ragal ma bëree ba pare nga teg sa ngemb.
Non, waaw baax na, dama koy daan ñu indi Zarko, indi yeneen mbëru Grand Yoff, ñoom nañu
Nga danga koy daan ñu indi Zarko,
Waaw, baax na.
indaale ñetti ngemb, indi mobile, indi
indi mobile, indi Ndandi Fall.
Yee yow déggoo lu ma la wax.
ñoom ñëpp nañ leen indi, barke yàlla moo.
Yow kii nii. Yow rab man nga toogal di wax rek, kii day kéeb rek.
Waaw baax na, kii xamul nu mu demee sax
Barki Serigne Bamba. Yow man Malika xoola. Malika yow man am nay champion yu bëri, man ak ñoom yàgg nañ guerre si simple bi. Barki alxuraan, te man du ma tudd seen tur.
moo.
Parce que man jàmbaar laa quoi.
Loolu ay wax la rek. Xama
Ma jàpp ni simple simple la quoi. Mais yow nga toog fii nii di kéeb naan ay yow da ngaa yow man déggoo lu ma la wax.
non xama tey yow boo nee yow daan nga ay waa Malika ci simple, loolu ay wax la rek, loolu munoo génne preuve.
Déggoo lu ma la wax. Ma ne la yow mënoo génn si man ngay laaj Zarko.
Xam nga ba loolu munoo génne preuve. Waaw baax na ci lu nga foog.
Yow bàyyi ba la cinq dof gaynde lamb nga am de.
Waaw ci lu nga foog jàmbaar, ci lu nga foog. Non yow ba yow baax na, del nekk fii mooy loolu rek, yàlla baax na ba jour ba incha allah bar bi génn suñu diggante.
Barki alxuraani karim lamb nga am. Lu ma lay wax nii nag amaana comprendre woo nag. Barki alxuraani karim bu la cinquee bu ma ngemboo dox la da nga ko fi teg fii lamb ji.
Waaw baax na ci lu nga foog.
Lu gën a yomb si yow mooy nga génn cinq avertissement.
Billaay wallaay ci lu nga foog moo. Waaw yow génn, man damay jàmbaar nga naan ma génn, yow man may jàmbaar nga naan ma nii.
Waaw, taxawal dëggal sa bopp kon mu jeex.
Fii Malika daa am ragal, Malika benn baraak yëmbal amul ragal,
Déggoo lu ma la wax, boo taxawee dëggal sa bopp lamb ji du yàgg.
Ah,
barki Alaaji Fallu Mbàkke noo tol faale wu ñu la.
Waaw, baax na. Kii bu dëggalee boppam lamb ji du yàgg.
général Malika de moo ko war a ñëw.
Non waaye yow moo
Déggoo lu ma la wax.
Day bëri la première année
Lamine, man bëre naa ak ñëpp.
dañuy waaj bu baax tey Bulldozer day bëre, ñu koy ñaanal ndam bu kawe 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 ak cargo bu benn baraak billaay moo.
Déggoo lu ma la wax, man bëre naa ak ñëpp. Man kii nii jaaxaluma. Bu yàlla nangul lu ñu may rek, xanaa yàlla ñëw ne nii la. Mais yàlla xam na ne yow fu ma la jàpp nga tëdd.
Ay wax la rek, ci lu nga foog ay wax la rek.
Baax na ba bis ba. Saa yow xaayoo de.
Yaa ngi nax sa bopp de, barki Alaaji Fallu Mbàkke, yaa ngi nax sa bopp, lu nga foog amul de.
Rek yow xaayoo de. Saa mun naa la jàngal sax bëre barki alxuraani karim.
Waaw baax na, yaa ma dàq bëre, yaa mën, yaa ma ëpp doole, mais bis ba di nga xam ne am nga combat, lu leer laa la.
Ëpp ma la doole de, yàlla rek moo am doole.
Waaw baax na ci lu nga foog.
Da ngaa jël avance, ma jël avance.
Non loolu nga foog, nañ dem rek.
Kon mu may catal le kii mi ngi yëndu de.
Non man bàyyi ma la xel.
lu ma xool.
Ah, moom moo ne sànq man damay toog di nelaw quoi. Aw ma combat, yaa ngi naan ma maa la ëpp doole.
Non yaa ngi nax sa bopp ci lu nga foog.
La moo la si wóor?
Naa foog di yaa ëpp doole, yaa ngi nax sa bopp de.
Léegi la moo la si wóor?
Non coo jubul gaan jàmbaar.
Ah, kon xëy na li nga foog dina am incha allah bu la sengee.
Jàmbaar bu jour ba nga xam lépp dëgg la.
Waa Grand danañ génn en masse.
Yow Lamine, yow man maa la leen, man aw ma sax seen di Grand Yoff. Man bu ma neex damay toog Sandiala, ma neexee ma toog Grand G, ma neex ma toog Opine, ma neexee ma toog Koñ Royal. Barki alxuraan réseau, man fu ma neex laay toog. Parce que man ak booy dañ ko dund. Barki alxuraani karim, xam nga rek ñun duñ toog waa ni da ngay am sutura sa bopp. Ñun luñ dund duñ toog di ko wax si média. Barki alxuraani karim. Yow dof, yow comprendre sax. Man tey jii nii yàlla xam na ne bis bu ma toogee tax ngemb dugg si géew, sama fit na ne tëf. Barki alxuraani karim ma teg sama ngemb. Yow man du ma tiit gaynde.
Loolu wax fii jàmbaar.
Barki alxuraani karim Lamine, man du ma tiit.
Góor bu tiitee rek yab boppam, barki Seydina Mohamed.
Déggoo lu ma la wax, man du ma tiit.
Yow waxuñ ba yow affaire de tiit amul fi.
Yow am nay bërë yoo xam ne boo leen dugg ëflee si géew ñuy tiit, man du ma tiit. Te bis waa wóor na Sëriñ Bam buñ jàkkaarloo si fit dem.
Jàmbaar dafa loolu, bilaay dafa loolu, bilaay dafa loolu.
Baax na ba bis ba incha allahu rabi, yàlla baax na.
Pare naa de.
Boo yow ma doon ñombe de, maa la gën a dof fuuf nga naan maa yow da ngaa dof.
Waa baax na jàmbaar.
Du cër.
Kii maa ko gën a dof fuuf, moom moo la ko gën a xam.
Lamine kii du dossier, day wax nii rek.
Barki alxuraani karim.
Lamine bilaay wallaay kii du dossier.
Da nga dof rek.
Acca, léegi lan nga wax waa Grand Yoff?
Waaw, lu may wax waa Grand Yoff. Waaw, di ci woo waa Grand Yoff gi yëpp. Ku si mel ni suñu tata Angel Fall. Waaw, ñu ngi koy woo si combat bi bu baax.
Angel bu Adama Diouf.
Voilà, waa Angel bu Adama Diouf, xam nga rek Spécial la quoi. Te tamit lii tamit yombul gaan. Man tey jii nii lu ma bëgg, Yàlla xam na ne dama bëgg yokkaat ay billets. Billaahi. Di si woo Angel Fall, di si woo sama nijaay mu Jóob Jóob, di si woo Bébé Sey, waaw, rakk si maître Ousmane kii, doomu maître Ousmane Sey, Mohamed Sey. Ñu ngi leen si woo bu baax. Drapeau Bébé Sey moo ko moom quoi. Te man tey jii nii yow Bébé Sey xoola yow lu mu bëgg man du ma ci xalaat. Grand lu mu bëgg nii du ma ci sax maayen, damay ñëw dem barki alxuraani karim. Di si woo Ama Ndiaye, di si woo ay ñoom Lamine Samate Tiita, ñoo ñëpp ñu ngi leen di woo ñu jàpp si làmb ju baax. King Saliou ñu ngi la si woo gaan nga jàpp si làmb ji. Waaw, di si woo ay sama Baay Faal bi Ousmane Sarr, ñoom ñëpp ñu ngi si woo. Jibi Bamba maa lay woo gaan si làmb ji gaan nga jàpp gaan si ticket, dañ bëgg yokkaat ay ticket. Barki Yàlla lu mu jaayal karo baaxul. Di ci woo parrain bi nag dina la waaw man ak Cargo yëpp maa ngay ñaan nga jàppale ñooy bloc, parce que moom borom mbooloo la quoi, da am lu ma koy topp, man dafa am lu may topp. Kon tey jii nii yéen si mun a jàpp quoi, ñu mun a satisfaire promoteur bi, parce que moom tey dafa génne xaalis fay kii fay ma, te xaalis yu weex tàll lañ fay. Kon tey ñun amul luñ koy fay lu dul jënd ay bolog yu bëri. Waaw, parrain bi ñu ngi ko si woo bu baax, Kës Thomas di la woo si bolog yi bu baax. Waaw, di ci woo nag zone 7B grand bi yëpp, Opine Dio Sanjala, koñ Royal, sam boy man ak ñoom kuti ba mbow booy daaru yi, rawatina sam boy koñ ajana, sam waa koñ ajana ma seen fay. Di wax gars yi open press bi la deux la gars na si ñëpp ñëw. Waa réseau fàttewu ma leen. Di si woo booy kii booy Grand Médine sama gars yi nekk fii, ñoom ñëpp maa leen si woo. Waa cité di si woo ñëpp gaan, di si woo nag gars yi ñu ñëw gaan jàpp si affaire yi gaan.
Face à face bi vendredi.
Waaw, dukan tamit dañ ko si woo quoi. Dukan dañ la si woo yow ak Zarko gaan, Pape Sarr ñu ngi lay woo gaan si combat bi. Ay ñoom Ansu ñu ngi leen si woo quoi. Di si woo sama grand Modou Ndiaye. Waaw, di bëgg nag suñu waa atelier, dama bëgg bëgg suñu waa atelier, ñoom Youssou Ahmed Boy Pulo, ñooñu lu nekk lañ may defal barki alxuraani karim. Ay ñoom Ngañ, ñoom Fallou Mamadou, ñoom ñëpp dama leen di bëggee gaan. Waa Liberté 6 bi képp kii mécanicien engin ñu ngi lay woo gaan si combat bi.
Ok.
Na waaw, bu ma fàttee rek na ko gars yi karat signature bi gaan, xam nga rek xel day fatu quoi. Ma la yeewee rek nga xam ne lépp dëgg la yow.
Jàmbaar yow giyaan wax nga sama kay giyaan boo loolu kii waa ginnaaw.
Ma la cof ba nga tiit. Sa bëñ bii nii dinaa dindaat bu si côté bi bii ma gis nii.
Waa waa noonu baax na, dindil yëpp, dindil yëpp jàmbaar, jàmbaar dindil yëpp.
Te yaa ngi nii commencé foog nga naan man dina ma daan. Ah yow kii nii gisoo jaar bi mu ne man dina ma daan yow da nga dof de.
Jàmbaar dindil yëpp booy Grand Yoff barki Alaaji Fallu Mbàkke dindil yëpp mais am nga bés.
Fii doo fi yéeg de.
Kii su ma ko jaay mu xam lépp dëgg la.
Waaw, baax na ba nga jàpp ma.
Waaye di woo waa Malika rek, di woo waa Malika, autorité Malika yëpp ñu ngi leen di woo quoi ci làmb ji, ndax làmb ji dañ koo soxla bu baax a baax a baax a baax. Ndax tey jii nii spécial la quoi, bëri naa spécial ay yoon yoon, kon amaana combat bi fi lañ war a jógee bëri ci grand combat quoi. Ñu ngi leen woo bu baax a baax a baax a baax, naan dañ jàpp ci ticket yi xam nga.
Du bii de.
Tey jii nii promoteur ticket yi lañ ko mën a jàppalee quoi, ndax tey ji amaana bu demee ba yaakaar ni Cargo moom laay tëggal, kon Cargo war na ko delloo bor boobu noonu quoi, mobiliser ko moom doy sëkk.
Ma jàppee.
Di woo autorité Malika yëpp, ku ci mel ni monsieur le maire bi ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax. Talla Gadiaga ñu ngi koy woo ci combat bi, Ndiogu Sow ñu ngi koy woo ci combat bi, Laay Diop ñu ngi leen di woo ci combat bi, ñu jàppale ci ticket yi bu baax a baax a baax a baax.
Kii Lamine dama bëgg woo sama ñaari booy rek.
Di wax ñu jàpp bu baax, di gërëm nekk waa Malika bi yëpp, waa Malika yëpp ñu ngi leen gërëm, ku ci mel ni waa Barax ba xam nga Haïti, xam nga waa Montagne, quartier Ndiago, fële Malika Place, ñoom ñëpp ñu ngi leen woo ci combat bi ñëw jàpp.
Ñoom dañoo jënd bolok quoi, Sanjala lañ nekk.
Te amaana tey jii Cargo nekkul Cargo bu beneen, Cargo bu Malika la. Kon tey jii dañuy bëgg waa Malika ñëw doole ñu quoi. Malika fépp nekk, man dëkkuma sama koñ rek, fépp lañ may béggee quoi. Maa ngi woo ñëpp ñu ñëw jàppale ma, képp kuy Malika rek maa leen di woo ñu ñëw jàppale bu baax, xam seen doom daa soxla, seen doom daa soxla.
Mbër doy na gaan may ma woo de.
Fépp waa Malika nekk rek ñu leen woo, di woo sama boy koñ yëpp ñu leen woo xam nga jàmbaar pare ko.
Lamine man cëb laa bëgg woo quoi, Maacu. Waaw, may ma ma woo gaan
Waaw,
Non non, dimbali ma
Maacu laa bëgg
woo ko
la, may ma la
woo, Maacu bu Sanjala.
loolu cëpp.
Waaw, Maacu dafa jënd xaaju bolok quoi, Assane Père.
wool ñëpp.
Waaw, mafia bureau bi ñoom dañu war a jënd bolok dimanche bii nii. Waaw, maa si woo Assane Père. Waaw, ay ñoom Samba Soulagé, ñoom Pow DG Pow. Waaw, ñoom Laymar, ñoom ñëpp maa lay woo. Habib moom moo may jox reer quoi, Habib doomu cëb la quoi, doomu Maacu la, moom moo may jox reer chaque jour Sam.
Ajo.
Waaw, di si woo Cheikh Faye Bekaay ak Lamine bu ndaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen si woo.
Aja way jàmbaar dama jox maag bi, jox ma maag bi.
Ahmed bu ndaw, ñoom ñëpp MT. Waaw non mooy loolu. Waaw, jox naa la maay bi saawnal
Waaye di bëgg yëpp customer tamit ñu koy woo ci làmb ji bu baax, moom lañ tuddee drapeau bi, ñu ngi koy woo ci drapeau bu baax a baax a baax a baax a baax.
bëre bi dafa neex quoi, te naa la daan ba pare seeti la.
Nañu jàppale quoi, ndax xam nga tey jii promoteur bu jugee pour jël drapeau bi tuddee ko ko, kon amaana am na yëg-yëg ci moom.
Man samay mag dëkk Malika.
Te bii dafa mel mooy deuxième édition ah, di ko woo bu baax mu jàppale ñu. Moom bis bi moom amu ci keneen ku dul maag booy Grand Yoff. Dañoo bëgg ñu jëndal ñu ticket yi xam nga, jëndal ñu suñ supporters yi mën a ñëw ñu leexal làmb ji.
Waaw, jàpp si bolog yi gaan.
Maag moom ñoo far quoi, làmb rek moo ñu boole quoi, làmb rek moo ñu boole, te bu jeexee rek mooy loolu noonu.
Samay mag a ngi Malika sax, ay ñoom Elu, ñoom Babacar Ndiaye, ñoo ñëpp samay mag lañ, ñu ngi Malika.
Billaay ñun ñëpp ñoo bokk ñoo far. Waaw, bu jour ba naa nga jàpp daan ko bu baax a baax a baax, bëggee ñoom ñëpp ñu leen woo.
Man Malika fépp Elu Babacar Ndiaye maa leen nuyu yéen ñëpp.
Jaajëf, nuyonte leen.
Barke Serigne Bamba, déggoo lu ma la wax, daa ma jox la nii rek xam naa.
Aja baay.
Mbokki amateur lamb yi, le 5 janvier 2025 ak Mbousnakh Production fii ci arène nationale. Loolu di nekk deuxième édition drapeau Malick Ngom, président CNG de lutte. Ñu ci sargal son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Faye. Mbousnakh Production andi leen ay xale yu mën a bëree ci ay combat yu neex. Grand combat bi di dox ci diggante Ngañ Seen bu Njaga Ñaaw ak Mor Yekini bu Parcelles Assainies. Boy Grand Yoff dina fa laale ak Cargo bu Malika. Loolu di nekk drapeau coach Thomas. Thiely 2 di fa laale ak Boy Saloum. Loolu mooy drapeau monsieur Ibra Sourang bu Ngoundiane, chef électricien A3S Sénégal célébrité Sarl. Carrière 2 ak bébé Tyson daañu fa laale. Loolu di nekk drapeau Soxna Daba Thiawane, commerçante et conseillère municipale. Ne ko rell dana fa jàkkaarloog déranger bu yëmbal. Jël dem ak caatu réseau daañu fa laale. Yaa xadi dana fa laale ak Boy Niang Junior. Robert dana fa laale ak double moteur bu Palmarin. Jël dañ di fa laale ak Jambala bu Yaraax. Boy Njaxas gi di fa laale ak Faga 2. Mbokk yi, Mbousnakh Production, sponsor yi koy gunge ci événement bi mooy King Boisson, buuru boisson yi, ak Huile Jador. Ñu ne entrée lamb ja 2000 francs la, amateur 3000 francs. Mbousnakh Production ne ma lépp luy cosaanu séeréer nag danañ ko wane ci bisu le 5 janvier boobu fii ci arène nationale. Mbokk yi, lamb jaa ngi noonu, deuxième édition drapeau Malick Ngom, président CNG. Ñu ciy sargal son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Faye.